Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Jinni makkiyatun. Saar wi moo nettali yonent bi ne ko bi nga nekkee ci Naxlata amoon na juróom-ñaari jinne yu la dikkal nekkaay kilifa ca xeet woowale, ndax yonent bi yëgu ko woon, waaye loolu day dëgëral yonent bi ci li mu nekk, di ko wan nekk dëgg la, ba jinne yi sax gëm nañu la. Moo tax mu ne qul, waxal ne uxiya, waxyoof na, ilayya, jëm ci man, ne annahu, nak luy mbir, istamaa, déglu na, nafarun, mbooloo, minal jinni, ci jinne ya. Fa qaalu, ñu ne innaa, ñun dey, sami'naa, dégg nañ, qur'aanan, alquran joo xam ne ajaban, kéemaan la, yaa di ma ngay juble, ila rushdi, jëm ci njub ma, fa man naa, gëm nañ bi ca alquran ji, wala nushrik, ñun dootu nu bokkaale, bi rabbina, ak suñu borom, aadan, kenn. Wa annahu, luy mbir, taala, koy nam, jaddu rabbina, màgg ak Yàlla wala maamuk Yàlla, te du dagan ñu wax ko maam, kon nag yàggug Yàlla la. Ma taxasa, jàpput, saahibatan, jabar, wala waladan, du caageen doom. Wa annahu, luy mbir, kaana, nekk na, yaqulu, di wax, safihuna, aji dese xel suñu, shatatan, ak jéggi dayo, alallaahi, ci Yàlla. Waa naa ñun zanan naa, joort nañ, ba tey jinne yeey wax, joortu nañ ne an lan taquula, du wax, alin su nit, wal jinnu, ak jinne, kadiban, ay nar, alallaahi, ci Yàlla. Wa annahu, naka luy mbir, kaan nekkoon na, rijaalun, ay góor, minal insi, ci nit ñi, bu ñu jàqee, yauzuna, ñuy muslu, bi rijaalin, ci góor, minal jinni, ci jinne ya. Ba boobu ku doxal ba ñëw ci xur sax bëgg faa fanaan, da nga naan maa ngi muslu Yàlla ci jinne xur wi mu aar ma. Jinne jooju daal di ñëw di la aar ba dara du la laal. Moo tax mu ne ay góor ci nit ñi ñoo daan jaamu ay góor ci jinne yi, fa zaadahum, dolli leen loolu nag, raxaqan, ak bew ak jéggi dayo. Waa annahum, ñoom, zannoo, joortu woon nañ, kama zanantum, naka nii nit di joortoo, jinne it noonu la doon joortoo ne an lan yabaasa, du yónni laahu Yàlla, ahadan, kenn, yaakaaroon ne nubuwa jeex na. Waa naa ñun jinne lamas naa, dañoo lamb sama asmaan, fa wajad naa, ñu fekk ko, muliyat, feesaleef ko, xaarasan, way wattu, shadidan, ñu di way dëgër, wa shooba naki jum. Waa naa ñun jinne ku naa nekkoon nañ, naqaudu, di toog, minaa, ca asamaan, maqaayida, ay toogukaay, li samay, ngir déglu. Léegi nag fa man yastami, ku déglu na, al aana, léegi, yejid, mu fekk, la wa ñeel ko, shihaban, jum, rasadan, boo xam ne aji xaar la ko. Waa naa ñun nag laa nadri, xamuñu loolu lu ko waral, acharrun, ndax aw ay, urida, la na meef, bi man fil ardi, ñu nekk ci suuf, am arada, wala na mën a biim ci ñoom, rabbuhum, seen borom, rashadan, mu dim njub. Waa naa ñun jinne min naa, nekk na ci ñun, saalihoona, ñu yiw, waaye wa min na, nekk na ci ñun it, doona zalika, ñu yées am njub de. Ku naa nekkoon in taraiqa, di ay yoon, xidadan, yi di way wuute. Waa naa ñun dana naa jortu woon nañ le an la nujiza, duñu raw, duñu lottaloo, duñu raw mukk laa Yàlla filaar di ci suuf, wala nujizahu, duñ ko lottaloo, duñ ko raw mukk, haraban, ci daw. Waa naa ñun lama sami'na, ba ñu déggee, alhuda, njub ma, aman naa, gëm nañ, bii ci njub ma. Fa man yumin, ku gëm na, bi rabbihi, ci boromam, falaa xaafu, du ragal, baxsan, genn wàññeeku, du ragal genn nag wàññeeku wala genn perte, wala raxaqan, du caagen ak tooñ. Waa naa ñun min naa, nekk na ci ñun, almuslimuun, ñoo xam ne way omatu lañ, wa min naa, nekk na ci ñun it, alqaasitoona, way jënga ya. Fa man adlam, fa man aslama, képp ku jébbal na boppam Yàlla, fa ulaayika, ñooñu, taxarraw, nattale nañ, rashadan, am njub. Wa amal qaasituun, ndaal way jënga ya nag, fa kaanoo, ñoo nekk, xataban, di matt, li jahannama, ñeel safara. Buur nag ne yonent bi wa ana law istaqaamu, wala wa an law istaqaamu, bu fekkoon ne juboon nañu, ala tariqati, ci yoon wi, la asqaynaakum, danañ leen xéewal ba nandal leen, maa an, ndox moo xam ne, gadaqan, aji bari la mu, li naftinahum, ngir ñu nattu leen fii ci loolu. Wa man yurid, képp koo xam ne Dëddu na an dikri rabbi wali tudd boromam, yasluku dana soob ko adaban mbugal moo xam ne saadan aji yëkkati ko la, mooy aji màgg la. Wa anal masajida, naka jàkk yépp, lillaahi ñeel na Yàlla, fala tad'u bu leen jaamu maa laay ànd ak Yàlla ahadan kenn. Wa annahu naka luy mbir la maa qaama ba taxawee Abdullah jaamu Yàlla bi te moo di yonent bi, yad'uhu di ko jaamu, kaadu jege nañ ñoom jinne yi yakkunoon di nekk li badan di way rankalikoo alayhi ci kawam, ñuy wàcc rek di wàcc ci kawam ba wër ko. Xul waxal ne innama ad'u naka danaa ñaan ak jaamu rabbi sama borom, wala ushriku duma bokkaale bi yeeg moom ahadan kenn. Xul waxal ne inni man dey laa amlikum duma moom lakum ñee leen daran lor wala rashadan du caageen am njub. Xul waxal ne inni man dey lan yu jireni du musal ma min laay ci Yàlla ahadun kenn, walan ajida fekkiti ma multaadan benn wéeruwaay min doonihi budul Yàlla illa balaaxan lu mooy bu fekkee damaa toog di jottali liñ ma yónni min laay bàyyi ko ci Yàlla wa risalaati ak yonentaam. Wa man yaasi ku moy na laa Yàlla wa rasul ak yonentaam, fa inna law naka ñeel na ko naara jahannam, safaraw jahannam, xaalidin ñu di way beelu fiyaa ci safara abadan faw. Hatta isa raaw ba ñu gisee nag maa yuaduun la dem na tëkkoo leen ko, fa sa yaalamuuna xalse nañoo xam man adaafu ana kan moo gën a doyadi naasiran ci ku koy dimbale, wa aqall kan moo gën a néewit adadan ci lima mbooloo mu koy jàppale. Xul waxal ne in adri den may xam a qaribun ndax aji jege la maa tuaduun la dem na dël leen ko, am yajal wala day def rabbi sama borom la woo ñeel loolu amadan ab diir. Alimul xaybi Yàlla moo xam lu faddu, fala yudhiru du feeñal ala xaybi ci faddoom ga ahadan kenn illa man irtada lu mooy ku mu gërëm min rasulin ci laala moom yonent la, fa innahu moom yasluku day sóob min bayna yadi ci kanamam wa min xalfi ak ci gannaawam rasadan ak fuglu goo xam ne dafa nekk di aji wattu wala ak wattu li Yàlla ma ngir mu xam ne an eey xad ablagu jottali nañu risalaati rabbihim yonent ak seen borom, wa ahaata léem na bi maa ladayhim la nekk ci fa ñoom, wa ahsa takk na kulla shay'in lépp la fa adadan cib lim, lu ci nekk rek Yàlla xam na nu muy toll.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube